Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bii nag ci sunu ginnaaw ci waxtu wi, xam ni jotati nañu ndigal fa ñu baaxoo jëlee ndigal, muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ay wàcc ci Serigne Khalidou Mbacké, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, waaye wàcc si ci njabootuk borom Daaru Moxti gépp, waaye jaare nag ci njabootuk Cheikh Mahamadou Awa Balla Mbacké, Serigne Khadim Mbacké mi toog toogaayub Serigne Mahamadou Awa Balla, waaye wàcc si ci njabootuk Serigne Fadilu Mbacké Assa Dieye ibnu Cheikh Mahamadou Awa Balla, Cheikh Mouhamadoul Bachir ma nekk ca bopp ba, ak Serigne Abo ak mboolem njabootuk Serigne Fallou Assa Dieye. Mbokk yi nag, ndigal loolu mooy ndigalu fàttali woote bis bu mag bu mag bi nga xam ni mën naa ne njabootu lislaam gépp ko bokk, njabootu Serigne Touba gépp ko bokk ak njabootu borom Daaru Muxti, waaye njabootu Serigne Fallou Assa Dieye nag di ko woote ci ndigal lu seen waajur jotoon ci Serigne Mahamadou Awa Balla ca atum 1966. Mbokk yi, bis boobu mooy bisub fàttaliku soxna Faty Issa Diop, waaye ñaanal Serigne Fadilou Mbacké Assa Dieye ca Thiéyène Jolof. Ren nag ñu jàpp ko ni ki gaaw 13 ci weeru décembre, maanaam 13 décembre, fële ca Thiéyène Jolof, di ko ànd ak itam Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadul Moustapha ak njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Ñu di ko yëgal mboolem kilifay aada yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, tàmbalee ko ci son excellence monsieur le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye jaare ko ci son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, ministre de l'intérieur Cheikh Ahmadou Bamba Cissé, waaye wàcc si ci ki nga xam ne mooy gouverneur bi nga xam ni moo def CRD bi, woote ko ànd ko njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp.
Fédération bi ñu ngi leen di soññi bu baax ci màggal gi, waaye di soññi daayira yi nga xam ne dañoo aju ci fédération bi yépp, fu fi daayira mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay soññi ci màggal ak Ceyeen gi. Fédération bi, buñ ci tuddee Baye Modou Sall, tudd ci Ngooñ Jeng rek, yóbbaale ne mboolem waa fédération bi bépp. Ñu ngi soññi daayira yépp ci turu fédération bi.
Ci ndigalu Serigne Cheikh nag, ne wax na ne jamono ji xam na ne xat na, yitte yi bari na, waaye dafa am ndigal loo xam ne lii kilifaam moo ko waxoon, muy Serigne Mbacke Madina. Ba mu Yàlla dogalee ci yéen ñëw ci ay loxoom, ba mu fa demee ba ca bët set, daf ne woon: bëgg suuf andiwu ma fi, bëggi tool andiwu ma fi, dundal ndoonal Sëñ Tuubaa li moo ma fi andi. Ndoonal nag weesuwul soxna Faati Isa ma fa tëdd ak suuf sa Sëñ Tuubaa doon jaamoo Yàlla, muy premier patrimoine boo xam ni moom lañ def ci turu Seyxul Xadiim te mu nekk ci loxoom. Loolu yi nag mu ànd ko mbokkam mu baax ma, Sëñ Fallu Asta Jeey, ma nga xam ne Serigne Cheikh moo ma wax ci làmmiñam ne ma nee na bëggut bis yi di ñaar, moo tax mu sant mbooloo mépp ne nañ ànd ak njabootu Sëñ Fallu Asta Jeey, bis bu ñu dëppoo ànd na ci ak ñun. Loolee nag nee na mi ngi ko yëgal taalibe bi yëpp, di ko yëgal bokk yëpp. Bu ñu gisee sunu jotaay fii nag, mooy wane ne bokk gi genn la, Serigne Touba rek a leen fa yóbbu. Lépp lu ñu defal Sëñ Mbàkke Madina ci lu baax, sañees na koo defee ci kër Soxna Faati Isa, waaye lépp lu ñu defal Soxna Faati Isa ci lu baax, sañees na ko defee ci kër Sëñ Mbàkke Madina. Loolu yi mooy suñuy tànk. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg lool te ñu daje fa ak ngërëmul Sayxul Xadim.
Nun nag nuy soññi ñi aju ci Sëñ Fàllu ci xam ne moom pastéef ak pas-pas ak dundal soxna, ndonal soxna si moo ko fa yóbbu woon. Loolee ci la jeexal ak dundam. Ñuy wax ne képp ku aju ci moom ak noo ci ajo, lépp loo jàppoon bu bis ba jotee na nga ko bàyyi te dem wuy ji ci yéen ba bis ba jeex.
Waaye di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yëgle màggal gi nag, di xam ne nag li ci gën a màgg ci màggal gi mooy Sëriñ Xalil mi nga xam ne mooy borom Daaru Muxti, wax ne day ñëw tey ren siyaare si maam. Mu bëgg nag ñu teertu ko teertu boo xam ne nii ku fa ñëw da nga ne xam ne borom Daaru Muxti agsi na. Ñu ànd ko mbokk yëpp, fas yéene koo teeru ak njabootu borom daaru gii muy àndal. Bu ñëwee xam ne tamit seenu njaboot fa nekk. Di sant bu baax nag ak a gërëm Serigne Cheikh Mbacke Madina ci njabootam gii mu fi yabal, ndax keroog bi ñu jàpp bis bi da leen yabal ne dem leen ci sëñ Basiiru, ngeen xool bis bi, ñu ngeen jàppandoo ko te defandoo ko. Ñuy màggal juróomi at sëñ ba, ñun ñuy màggal soxna Faati Isa. Kon nag defe naa màggal ak goo xam ne ku ca teew sa aajo mën naa faju.
Ci turu Serigne Khadim muy toog, mu xalifa Cheikh Mamadou Awa Balla, muy yëgal taalibe yi ne ku bokk ci kër sëñ Modou Awa Balla mi ngi lay woo ci bis bi. Ku ci mën a dem na nga dem, képp koo xam ne mënoo ko, fa nga nekk na nga fa toog te def ay ñaan. Loo man, moo xam alquran nga jàng, moo xam da ngay def salaatu ala nabi, moo xam da ngay zikrullahi, loo man ci lu baax ci lu nga def ko addiyee soxna Faati Isa ak njabootu Serigne Touba gépp.
Di leen nuyoo ci turu Serigne Khalid mi nga xam ne tey si tey moo di sunu borom Daaru Muxti, xalifatu Cheikh Ibrahim. Mu bëgg nag képp koo xam ne da nga aju ci borom Daaru Muxti, wala képp koo xam ne ni ko Serigne Ousmane junjee léegi ci yemal diggante Serigne Fadilou Asta Dieye ak Serigne Mbacké Madina, mu gën koo yaatal ne képp koo xam ne Su borom Daaru Muxti amul woon doo am, su soxna Fatou Issa Dieye amul woon doo am. Ñooñu ñëpp kon bis bi ñoo ko bokk, te kenn ku ci ne am na warteefu teew fa. Kon nag sëriñ bi, sëriñ Xalit dafa wax ne loolu moo tax lu mu fi fekkoon dafa bëgg mu yokk. Kon ci wetu boppam mi ngi soññi ñëpp ñëpp rek. Kon bisa ngi ni boo xam ne lu baree bari mën na cee faju, aajo yu bari mën na cee faju, jàngoro yu bari mën na cee wér, waaye nag pas-pas ak gëm-gëm moo koy jiite nga door a loola door a mën a am. Kon nag loolu la sëriñ bi wax ne moom la yëkkati woon ay kàddoom di ko jëmale ci mboolem ko yaakaar borom Daaru Muxti ak képp koo xam ne kii soxna Faty Issa bu amul woon doo am, su borom Daaru Muxti amul woon doo am. Bis bi bisub ñëpp la, bisub sëñ Mbàkke Madina la, bisub sëriñ Fadilu Asta Dieye la, waaye bisub Daaru Muxti yoonu murit gépp la. Mën nañu ne sax l'islam jëpp a ko bokk, ndax Sëriñ Tuubaa jullit yëpp la, ñëpp a ko bokk.
Mbokk jullit yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi, kon woote baa ngi noonu bàyyi ko ci njabootuk borom Daarul Moxti jëm ci bis bi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku soxna Faty Issa Diop, waaye di ci ñaanal Serigne Fadilou Mbacké Asta Dieye mu war a yemoo ko samedi le 13 décembre ci atum 2025 ca Thiéyène Jolof. Waaye di woo ci bis bi ñoo xam ni ku tudd kër Serigne Fallou Issa Dieye tudd leen, ku tudd Daaru Moxti tudd leen, ñu yóbbaale mboolem ñi nga xam ni ñooy mbokku taalibe yëpp. Mën nañu cee tënk Alhaaji Mafal Fall moom Serigne Mouhamadou Awa Balla, waaye tënk ci itam Serigne Modou Fall, Serigne Cheikh Lo Demital mi nga xam ni moom Alaaji Sëñ Lo Galo, waaye itam Serigne Bassirou Sall bokk ci njabootu Serigne Fallou Assa Dieye, Serigne Omar Wade moom itam mën nañ ko cee tudd, waa kër Alaaji Serigne Sall, Serigne Cheikh Bamba Sall jaare ci jëwrinam ca Thiéyène muy Serigne Abo Sall ak mboolem ay rakam ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni ñu ngi koy amal fa nga xam ne mooy màggal gi. Président Modou Diagne Fada moom Alaaji Cheikh Diagne moom itam ñoo ngi koy woo ci bis bi, xam nañ ci taxawaayam bu baax, di ci woo ki nga xam ne mooy Cheikhouna Bey ak mboolem njaboot gi mu yilif ñu nekk fii ci Daaru Moxti di fi yëngu, waaye di ko yëgal bu baax PDG Mohamed Nazirou Samb moom Alaaji Amadou Samb moom itam bokk ci njaboot gi, mboolem magi taalibe yi Serigne Fadilou Assa Dieye bu ñuy tuddee Baye Fallou Touré ak Baye Samba Diop dana yóbbaale mboolem mbokki taalibe yëpp. Ñu tënk ko foofu ba beneen yoon, di fàttali mbokk yi ni bis bi 13 décembre ci atum 2025 lay doon, waaye nu fàttaliku ni nag atum 1907 27 décembre la Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul defoon sunu sang bu tedd ba foofee ca Thiéyène Jolof muy soxna Faty Issa Diop. Kon décembre 1907, décembre ñëwaat tey 2025, ñu woote ci màggal gi. Jàpp naa ni képp kuy ab taalibe war ngaa fexe ba fekkee woo décembre jële, waaye ji nga fekkee moom fexe ba bu la ci kenn man, bu la ci dara raw. Noo ngi sant ñëpp, di woo ñëpp, di xaar ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.